Jërëjëf sëñ Bamba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi siyaar xalifa général kuli murit di sëriñ Muntaxa Al Basiru, di siyaar xalifa Baye Fall yi sëriñ Amdi Modou Mbenda, di ko ñaanal yàgg yokku wér, di siyaar ki nga xamante ni moom la ñu wuy si tey muy sëriñ Moussa Fall, Fall ma déggen Demba may sa bigee Kumba Fall. Kon nag tey ñu tàmbali ci nga xamante ni mooy mujjantalu alxamis ci ajuma ji nga xamante ni moom la ñuy yóbbu ci ndogu yi, doon Baye Fall bi nga xamante ni moom mooy jëwriñu liggéey bi, nga xamante ni sëñ Moussa Fall moom la teg wàllu gàtt yi ci loxoom, war koo nuyu di ko ziar bu baax. Baye Fall, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu soxna si, la ziar, di ziar waa télé bi yëpp, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool, di ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda mu yàgg fi. Ñu ngi ziar bu wér a wér, alhamdulilah.
Waaw, mu mel ni kon sëriñ bi daa teg daanaka lépp sa loxo, gàtt yeeg wàllu li nga xamante ni moom mooy dem njaareem, maanaam dañuy laaj loolu ban yëg-yëg nga ci am yow Baye Fall bi.
Waaw, sant rek, ndax am na loo xamante ni boo ko amee sa kilifa da ngaa war a sant. Maam maag doomam nag ñoo koy ànd, mooy sunu jëwrin, waaye tàmbali ba léegi maa koy dox ba ay doomam maag dikk fekk ma ci ànd ceeg man àndin wu rafetit, ma wëññi ko waat jëlaat lépp teg ko seen loxo. Bii di ndogu yu mujj yi ñu yóbbu juróom-ñaari gàtt. Maanaam bi ma koy tàmbali nag yu ma ko njëkk a jëndal 33,000 laa ko jënde. Jamonoy dox ba tey ma jiital lu mat juróom-ñaari yëkk yoo xam bu ci nekk jar na ay junni yu bari. Loolu ak cant rek lañ ci am, tey ñaan sëñ bi yàgg fi loolu te wér rek, waaw loolu rek lañ
Mu mel ni da nga koy ànd ak Baye Fall yi.
Waaw, dama ci ànd ak ay mbokk taalibe ku mel ne Omar Niang sama rak ak yeneen Baye Fall yoo xamante ni bii ñoom lañ sëñ booleel, ñu topp ci ginnaaw sëñ Amdi mi nga xamante ni mooy leeru sëñ bi di sunu jëwrin. Ñooy ànd di wuti gàtt yi, bu yóbbu ko jotee ñooy ànd yóbbu ko. Sunu àggee nag maak Amar Niang danoo bokk ci ñi nga xam danoo bokk ci ñi koy liggéey, moo tax sëñ bi duñu jiital ci lii, waaw.
Waaw, mu mel ni ajuma la ñuy war a togg xewal gi, mu mel ni alxamis bi ci ngeen di jënd gàtt yi, war a ànd ak ñoom dem njaareem, war a fanaani ci liggéey ba, defar ko ci guddi gi mu pare ñu yóbbu ko Touba.
Waaw, maanaam alxames bi nii buñ demee, buñ xasee ndogu rek dañuy tàmbali liggéey bi, lewetal gàtt yi, fees ko, toj ko, natt ko ay bool, rappel cin yi, ñu taal ko ci guddi gi. Bu asamaan di set day fekk lépp sont, ñu déglu ndigal. Waxtu wu ndigal li ne yàq leen ko rek, ñu yàq ko jébal ko sëñ Muntaxa. Waaw, loolu mooy liggéey bi. Xorom sax duñ ko ñam de, wax dëgg yàlla, xorom sax duñ ko ñam. Maanaam dinañ ko liggéey ba mu sont duñ ñam xorom, ndax cin li boo ñamee xorom la ca des aw des la, te sëñ Bamba kenn du ko des. Loolu la sëñ bi jublu rek, moo tax xorom kenn du ko ci ñam. Waaw, ñuy sant rek, ndax ki lay digal daal bëgg na nga jariñu, waaw.
Ah, loolu de dama koy dégg, ndax nee naa ñi koy tiim, dégg naa ñi koy tiim ñëpp di ko togg, kenn du ci ñam xorom. Kenn du ci ñam xorom, bu ñu paree daa mel ni ay sombi ngeen di xewlu.
Waaw, loolu daal mooy ndigal li, sombi yi daal ak yi nga xam mooy yëre biir yi, ñu togg ko ay macaroni, loolu la ñuy xewloo. Waaye li nga xam ne mooy ndog yi moom, ndawal gu xonq gi ak ganaar yi moom lépp ci sëñ Muntaxa la jëm. Waaw, loolu daal mooy ndigal li, wax dëgg yàlla. Xorom si it ku ko ci ñam da ngaa bëtt ndigal rek, waaye ñam la woon ko kenn, ndax dinañ la jox lépp lu koy togg, dinañ ko natt jox la ko. Waaw, jigéen ñi nag dañuy yokk, ñi dinañ yokk ay nen, ndax jigéen buy togg dina yokk, mënta ñàkk. Waaw.
Ak saa kon liggéey baa ngi noonu, liggéey bi rafet na. Mu mel ni sëriñ Moussa Fall mi nga xamante ni moom mooy jëriñu Baye Fall yi, moom nga fi nekkal, nekk ak moom, ànd ak moom, nekk ci waaram. Daanaka boo nekkee ci bagage sax daa mel ni da ngay aalu, dootoo tal sa bopp yow Baye Fall.
Waaw, noonu la. Xam nga dafa am loo xamante ni bi bu la taxee jóg, li nga dëgmal bu la taxee jóg, leneen lu lay gàllankoor waru cee nekk. Te maanaam koo xamante ni bi da ngaa waroon a wër li mu bëgg, su demee ba di la jox ndigal da la ko yombalal. Kon bu la joxee ndigal ba pare nag nga wëlbati ko waat di def leneen, day mel ni yow kon la nga wax du dëgg ci yow. Te damay dégg sëñ bi naan maanaam nekk ci li nga war a nekk du la xañ li nga war a am. Te ñun ay Baay Faal lañ, moom lañ fas yéenee doon. Te àdduna moom, li may wax sama mbokki Baay Faal yi rek, kër maam Seera Faal dafa yaatu, waaye kenn ku nekk li ma lay ñaan, fa nga jokku fexeel ba xool na muy doxee nga jéem nee doxee, ndax loolu lu ci am solo la. Jërëjëf soxna si.
Jërëjëf Baye Fall bi, kon ñu ngi lay jaajëfal. Li nga bëgg ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi, maanaam li nga ci bëgg, naal bi nga ci bëgg rek, yàlla na nga àggale yéene gi ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf, gis nañ liggéey bu baax. Jërëjëf Baye Fall.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon xam naa dañuy dugg ci biir rek mën a jàkkaarloog Baye Fall yi, gis gàtt yi. Mu mel ni sëriñ bi juróom-ñaari nag la jënd ren, muy mujjantalu ajuma ji nga xamante ni moo mujj ci koor gi, muy sëriñ Moussa Fall di jàmbaaru maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon dañuy dugg ci biir rek mën a xool gàtt yeeg Baye Fall yi. Jaa ngeen jëf.
La ilaha illallah. Borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Borom baax, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Soxna Daba, maa ngi lay fay, di leen nuyu bu baax sa di leen siyaar, di am mbégte si teewaay bi si daara ji, si liggéey bi nga xamante ni maanaam Serigne Moussa Fall moom Serigne Mbacke moom Serif Assane moo koy liggéey. Ñu am contentement bu baax a baax a baax si teewaay bi. Di leen ñaanal bu baax it saa borom doolu leen tawféex ak i xéewal ba fépp fu ngeen fi ama yegg rek, saa borom yeggale leen fi barke ma.
Waaw, mu mel ni da ngeen ànd ak seen waajur bu baax bi di Serigne Moussa Fall ci ndogu yi nga xamante ni mooy ndogu yi nga xam ne moom la sëñ am di woote ca Njaareem. Mu mel ni da ngeen a ànd ak moom ci liggéey boobu, takk seen laxasaay, ànd ak Baay Faal yi, ànd ak mbokku taalibe yi. Nan nga gisee liggéey bi ak waar
Waaw, xanaa sant rek tey ñaan, di ñaanal sëriñ bi, Sëriñ Moussa, sun borom dolli ko wér, dolli ko kartan, dolli ko tawféex. Sunub sag la ñun, ndax fu nu mën a taxaw fu ne rek, bu ne waa kër sëñ Moussa Fall, ñun siggi nañu, sunu xol sedd na, sunu cër yokku na. Wolof nag dafa am lu mu léeb, ndax daf ne uude matut seede si bëyu wopp, ndax der baa tax. Waaye Serigne Moussa Fall di siggil nañu, siggil na yoonu Kawsara, jëf na si Kawsara loo xamante ni kenn ku si nekk teg nga sëbët, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam mag ak ndaw. Te lii rek, jëf ji rek doy na si sëkk seede. Kon li nu koy ñaanal mooy si barkeb maamam Cheikh Ibra Fall, saa borom yàggal ko fi te wéral ko. Te lii nag da koo jombut, ndax dafa liggéeyal ku mat a liggéey ba am ngërëm. Kon Baye Fall moom lay caabi mooy ngërëm, te am na ngërëm. Kon lii jomb ko. Kon li nu koy ñaanal mooy mu yàgg te wér rek, ak njaboot geeg taalibe yi, barke maam Cheikh Ibra.
Waaw, mu mel ni day ñeenti alxamis, mu mel ni tàmbaliment bi dafa yóbbu ñett ba mujjantal bi mu yóbbu lan juróom-ñaari nag.
Waaw, yoonu Baye Fall moo doxee noonu, yoonu Cheikh Ibra moo doxee noonu, ndax bi ko maam Cheikh Ibra Fall di togg si super la ko daan def. Mu dem ba sëriñ Amdi Xadi ak njëlbéenam mu doon ay juróom-ñaari bool ak super, ñu siy baaxantal super bu maam Cheikh Ibra Fall ba. Tey jii mu dem ba tollu fii. Kon sëriñ bi dafay wax ne ku yokkut ku nekk yaa wàññi, te li ñuy jëf sëriñ bi da ko jaral, ndax da koo woon mu gis. Ndax taalibi booy laaj addiyee di ko di mu la koy jox, mu teg bëtam fa nga koy def, boo ko laajee mu sawar laa jox. Kon Sëriñ Moussa teewut dara, denculut sëñ Amdi Xadi dara, denculut yoon wi dara, lu mu am rek def na ko si yoon wi. Tërte terrasse, tërte dëkk si kër gu rafet, tërte doo yor bato. Kon li ñu koy ñaanal mooy mu gën a yàgg te gën a wér rek, loolu rek lañ koy ñaanal. Waaye jëf ji ku ko gis xam ne maanaam jëfi yéene la, jëfi yéene la, jëfi yéene dëgg la, ak fii mu toll moom jëfi yéene la. Kon ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg te wér rek, barke maam Seera Fall. Amin, amin, amin. Soxna Daba, loolu rek moo ñu war, ndax sunuy baay tey fii ñu toog ba fi mu ne nii tikkiwun seenu der. Kon ñun ñi nga xamante ni dañoo sant Fall, jiite taalibe yi topp suñu ginnaaw, ñun rek ñoo leen mën a wan woon. Ndax fi mu ne fu na sunu tànk jote sunuy baay joteetun fa, mënatunoo dem, mënatunoo ñëw. Kon gone yi nga xamante dañoo mujj juddu si yoon wi, si ñun rek lan mën a xool. Kon bu nu doxee la sunuy baay daan dox, wàccoon nanoo gone yi. Bu nu doxul la suñu baay daan doxee, kon maanaam gone yi desee nañ leen. Kon faawu ñu takk suñuy ndigg te jëf te liggéey, te xam ne seen sunuy baay lii ñu am liggéey rek moo leen ko mayoon. Kon fii ñu toll faaw ñu góorgóorlu ndax xale yi topp suñu ginnaaw. Jërë ngeen jëf.
Jëwriñu liggéey bi di jàmbaar nga xamante ni bu liggéey bi jotee doo ko xàmmee ak taalibe yi, takk ndigam, ànd ak baayam bu tedd bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waa kay soxna si, ñu ngi lay fay baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu ñëpp, kenn ku ci ne sa tur ak sa sant. Di ko tàmbalee Serigne Moussa Fall suñu kilifa, di ko ñaanal sa borom gudd fanam te wér ay cëram, te sàkk képp ku ñu gis nga ñaan sëñ bi yàgg fi loolu te wér. Di leen nuyu yéen ñi baax, ndax dama koy waxoon bu liggéey bi tàmbalee ba tey yéen ko ànd ak ñun, ànd ko sëriñ bi, ñu kenn ku ci ne xam na ne liggéey sëriñ bi dong moo la ñor, moom ngeen topp. Dama koy waxoon nag tàmbale ba Tàmbal nañ ci weeru koor wi alxames yi njëkk ba tey ñu toll ci ñeenteelu alxames nga xam ne mooy dernier ajuma bi ñu war a tëj liggéey bi. Ñu nekk fii ci Kawsara Fall kër Sëriñ Assane, nga xam ne sëñ bi saa ba nag ñëwee da ko jaarale ci kër sëñ bi, nam naa def fenêtre si Assane bi ñaan ñu door dem. Kon nag ñu ngi leen nuyu baax te di leen sant te di leen gërëm te soññaat ñëpp te xam ne mbiru sëñ bi mu ngi nii am na soññe waaye amul néege. Saa bu tàmbalee rek day àgg. Moo bëgg sëñ bi soññee daa bëgg nag ñëpp ñoo ànd ko moom te xam ne lu baax moo nekk ak jëriñu, waaye liñ bëgg sëñ bëgg bu ñëwee dina am, bu ñëwul dina am. Kon nag mel na tey sëñ bëgg lépp am na, ndax bu njëkk ba da joxe na ñetti nag, bay topp ñaari aju mu joxe ñeenti nag, ñetteel mu joxe juróom nag, tey joxe na juróom-ñaar nag. Kon liggéey bi mat na, fas yéene yóbbu ko njaaram si am na Xadi Fall, ànd ko doo yëpp togg ko yóbbu ko Touba, yóbbu ko sëñ Muntaxa Mbàkke. Kon nag liggéey baa ngi noonu, ñi ngi sant ñëpp te di leen gërëm, góor ak jigéen, mag ndaw, te soññee te ñëpp takkuwaat te xam ne Baye Fall am lu jëf ak ndigal. Sëñ bi kat saa bu wootee li ko war def na ko. Ñun taalibe yi nag bu ñu wusee ñun tam wàcc na, waaye bu ñu wusul sëñ bi wàcc na. Kon nag sëñ bëggoon mu ngi nii. Kon nag ñi ngi leen sant baax te gërëm ñëpp, ñaan ñu teewee ko déwén ñu bëree bëri. Saa borom defal ñu tawfeex, yàggal sëñ Muntaxa ak sëñ Amdi Moodu Mbenn ak sëñ Amdi Xadi Fall, sëñ Moussa Fall mi ñuy liggéeyal. Di leen sant yéen ñi baax a baax. Ñi ngi gis sànq ñu jàll mooy sëñ Assane ak sëñ Mbàkke, ñooy suñuy mag. Sëñ bi jël liggéey bi teg ko ci suñu loxo, ñu di ko doxal ci ndimbal sëriñ bi, ànd ko dongo yi nag ak magi taalibe yi, ñenn ci ñoom ñëpp. Saa bu ndiggee koñ bi ñëpp génn, magi taalibe yi, góor a jigéen, di wane mbégtem sëriñ bi, ànd ko moom ba Kawsara fii. Kon nag ñu ngi fas yéene départ jëm Njaaréem, àggale ji liggéey bi ak jàmm. Kon ñu ngi sant ñëpp te di leen gërëm. Te ku gis liggéey, ku gis vidéo bi nga xam ne soññe la, ñun ñëpp nañ xëccuwaat ci ak taalibe ak pas-pas ak takku ak laxasu, te xam ne Baye Fall am lu ndigal. Ñu sant ñëpp te di leen gërëm.
Jërëjëf Fall, mu mel ni boo nekkee ak taalibe yi kenn du la xàmmee ak sëriñ bi ak taalibe yi. Da ngaa takk sa ndigg rek ànd ak mbokku taalibe yi di liggéey sa maam ju baax ji, di liggéey sa baay bu baax bi.
Waaw, loolu la ko waral mooy sunu maam daa jaay njuróom jënd ko taalibe. Ko xam see xam ci ak taalibe ci la doon dox. Sëñ Fallu Mbàkke mu tedd mi sax daa jaay njuróom jënd ko taalibe. Kon ñun bu ñëwee taalibe war a doon, waruñoo feeñal sax li nekk ci ñun, donte buñ ko feeñalee dina feeñ, buñ ko feeñalee dina feeñ. Waaye daal li am solo te wér mooy ak taalibe ak dëggu, moo tax ñuy àndandoo, ndax suñuy waajur ban ci toll nii la doon def, kon faaw ñun ñu lañu mën a taxawee. Waaw, loolu moo waral lii.
Jërëjëf Fall, am nañ mbégte lu yaatoo yaatu, di ñaan ba li nga bëgg a liggéeyal sa maam mu kawee sa njott lool. Gis nañ liggéey bi rafet na, ñu ngi koy rafetlu. Gis nañ ni nga àndeek mbokku taalibe yi ak oyof gi nga oyof. Ñu ngi lay ñaanal ba li nga bëgg a liggéeyal sa maam, yàlla na ngay maam Fall yaaram, yàlla na ngay maam.
Amiin ak yéen. Jërëjëf, barke Serigne Touba. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha illallah, Aliou Fall Badara, borom baax Fall kenn nga. La ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la